Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Abdou Samad, sunu waajur, sunu kilifa, te di ko ziyaara bu wér, di ko ñaanal li ko ñëpp yéene rek, te di ko ñaanal muy fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram ak mottali ay mébétam ci yoon wi ak ci diine ji, ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Xadim. Di nuyu itam sëñ Bachiru Touré, di rafetlu bu baax discours Cheikh Mamadou Moustapha yooyu nga xam ne moom la ñu indil. Tubaarkàlla, maa ngi ko doon déglu, xam naa noppeeguma sax, waaye tubaarkàlla lépp aw na yoon. Di nuyu mboolem boroom xam-xam yi ne ci jataay bi ak kilifa yëpp rek, te di leen ziyaara. Di ziyaara itam sëriñ bi ci bis bi, bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne ci la sëriñ bi tànnaale woon, ci la sëriñ bi tànne woon dëkkaale ji ak boroomam, nga xam ne ci la fanaan si woon ci dëkkam bu tedd bi. Di la ci nuyu te di la ziyaara. Te xam naa tey ñëw ngir feeñal suñu yéene rek, ginnaaw luñ ñu digal la, sañuñ ko ñàkk a def. Ñëw ngir feeñal suñu yéene rek, indi ci loo xam ne leen li ci mbindum Cheikh Mamadul Amin lay doon. Te it muy loo xam ne yàgg nañ ko fay waxtaane, bu yàggut rek jaar na fi, mbokk yu bari jaar ci. Te mooy bi nga xamee ne sëriñ bi woote boroomam dikkal na ko ci altina jooju nga xam ne moo tolloog 18 fan ci weeru muharram, fukkeelu fan ba ak juróom-ñeent nag ca guddi ci la fanaan ci dëkkam bi, mu tolloog kon bisu tey bii nekk àla ashruna, maanaam 20 fan ci weeru muharram. Cheikh Mamadul Amin bind leeral wane ne moom moo ko waajal, moo ku ñuy wax Muhammad Abdurrahman at-Tandaxi. Nee na ñu indi ko ci dëkkam bu tedd bi ci guddik àllarba. Maanaam ab oto itam lañu amee woon biñ koy indi, nga xam ne loolu lépp nag ci ay pexe ak ngir nëbbu ko nit ñi. Ñi àndoon ci gunge bi itam nee na juróom juróom lañ, ka leen jiite mooy Cheikh Mamadul Bachir. Cheikh Mamadul Bachir nag moo yónnee ci Sëñ Fallu mi nga xam ne mooy xalifa bi tey, noonu la ko bindee. Loolu bokk na ci tegtal bi tegtale ne Irwa un Nadim diir bi mu ko liggéey yàgg na lool, ndax tàmbali bi sëriñ baa ngi fi, mottali bi ci xilaaf ak Cheikh Mamadul Fadal la, ndax tudd na ko ay yoon wane ne moom maanaam mooy xalifa bi ci jamono yi ñu toll. Mu ne booba nag mi ngi ko fekk ci sancam boobu ci wetu Touba, mooy Ndindi. Mu yónnee moom Cheikh Mamadul Bachir ba tey ci Cheikh Ibrahima Fati ca Darul Muhti, yónnee ci Sëriñ Mbàkke Buso moom itam woolu ko. Yónnee itam ci mboolem magi taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon biir Touba. Nee na ñoom ñëpp ñu daal di daje ci diir bu gàtt rek, diir bu gàtt lu tolloog 28 di limub xarafi Touba. Nee na lu toll noonu ñoo daje keroog. Sëñ Mbàkke Buso daal di taxawu sëñ bi nga xam ne moo ko jullee, moo ko ñaanal. Loolu lépp na nee na biñ koy def, ñu ngi koy def ci ak nëbbutu nit ñi ngir ragal fitna xew. Bi ñu noppi ci mbiram itam nee na booba fajar jotagut, waaye jege naa jot. Nga xam ne nee na laataa ñuy julli fajar daal, maanaam defaral nañ ko néeg bu ñuy tijjee ak a tëj, néeg bi boo xam ne ñu ngi koy tijji ak a tëj laataa ñuy julli fajar. Loolu noppi nañ ci. Loolu nag dàqonte wut ak li mu wax ci xutbatu wam sa sin, wane ne biñ nekkee ci liggéey bi laata ñoo noppi, Muhammad Abdurrahman at-Tandaxi dafa nodd, ñu daal di bàyyi lañ nekkoon daal dem julli ji, del si soog a yeggale. Dàqonte wut ak maanaam lii mu wax fii nga xam ne nee na maanaam njëkk fajar defaral nañ ko ab néeg bu ñuy tijjee ka tëj, lu ci nekk déggéen rek la laaj. Nee na bi nga xamee ne nag nit ñi xam nañ ko ci suba gi, nee na seen yomal xiyam daa daal taxaw. Bul laaj, maanaam bul jéem a xam wax yan doon wax ak jëf yan doon jëf, lépp rek ngir mettitlu ak ngir tiis wi nga xam ne moo wàcc seen kaw.
Nee na loolu lépp nag boobu fekk na Cheikh Mahamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa bi moom mi ngi njaareem, moom ñëwut, mi ngi njaareem di dalal nit ñi ak di leen xamal dogalub Yàlla ak kàttanam ak coobareem. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne Cheikh Mahamadul Amin tënk na ko ci biir Irwa un Nadim. Buñ bëggee wax ci Cheikh Mahamadul Moustapha nag radiyallahu taala anhu, yaakaar naa ne mbokk yi ak boroom xam-xam yi wax nañ ci lu doy jàpp. Kon fi ñuy gën a insister rek mooy diggam ak lenn ci diggam ak Cheikh Mahamadul Amin. Cheikh Mahamadul Moustapha moom ak matam lim doon ak xam-xamam ak wilaayaam, buñ ci amutoon benn tegtal bu dul wax ju siiw jooju nga xam ne wax nañ ne moom la ko sëñ bi waxoon ne ko boo amee 40 at dootoo am kilifa ci kaw suuf, kenn dootu la yilif kuy dox ci kaw suuf. Loolu bu dul lu wér loo xam ne luñ tuxalee ci sëñ bi la itam ci zahir, lu wér la ci baatin, ndax noon yi rek la demee. Bi muy am 40 at moo yilif képp koo xam ne waajuram moo la yilifoon. Loolu doy na sëkk ak mat, maanaam lim doon. Bu dee diggam ak Cheikh Mahamadul Amin nag, ni mu nekke woon di ab sëriñam, di doomi sëriñam, noonu itam la nekk woon di ab xaritam, noonu lañ jaxasoo woon, nekkoon ay xarit lool. Te loolu buñ ci tënkee ay bayit yoo xam ne sëñ Malick Dieng moo ko indi, sëñ Malick Dieng mu njaareem moo ko indi di ci leeral lenn ci seen diggante ci bi muy defal marsiya Cheikh Mahamadul Amin. Loolu rek dana doy. Bi muy wax banaan mësula mooy ndigal, mësul di tàggoo ab tukki, mës la fàtte lam doon sàkku. Mësula mooy ndigal, mësul di tàggoo ab tukki, mës la fàtte lam doon sàkku. Mu ne ci lii la sax ba wam sasin boroom kun yërndu boroom Tuuba taxul mu sàggan. Moo mujje jonjoo mbir ya, moo ko waajal ci ndigalal taawam ba xam di laajal. Mu jàppee Amdil Mustafa ne baayam di soññ waaju tooge ab jataayam. Feddali njébbal ga te fum fa yàgg mu dem fa ay yoon, xel ma dawul ràgg. Dem na Kayal fekk xalifal Mustafa, waarisu seyxina xadimil Mustafa. Ba xam di mbër ma dellu sanc Taif ngir ga liggéeyal Bamba moo di aarif. Mu di fa dem bam far bindal ko leetar, lam wax ca biir leetar ba doy na tiitar. Gis naa mbindam Seex Mustafa tampem ba min yadihi sharifi cey taaram ba. Jox ko ndigal mboolem fu yaakaar baayam mu dem fa ngir mottali naalu baayam. Gis naa mu naan ca mës la mooy siraata almustaqima, mës la def ifrata. Gis naa mu naan ca mës la mooy siraata almustaqima, mës la def ifrata. Gis naa mu naan ca ku ko jox ngir Yàlla di nga ko gis, lu ma sa wax lu wóor la. La ne ca leetar ba ci xeeti maanaa wax ko xaram na, ku gëmul man gëm naa. Dellooti wax ca biir wama shahid naa ci lii nu wax illa bi ma alim naa. Te xam na xaybu xuus na géejug Bamba baadal bunuwati ba attan yan ba. Te xam na xaybu xuus na géejug Bamba baadal bunuwati ba attan yan ba. Naam, da ko këroo ba gis njubam ga ak fulla jaak njàmbaar ga ak wayam ga. Gis naa ko moom it kum rëyal fa Yàlla di ko misaal ci moom te xam ne yilla. Loolu di ay abiyaat yoo xam ne mel na ne tënk na lu yaatu ci diggante Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Amin Diop Dagana. Nga xam ne noonu mu meloon moo tax maanaam mu bindal ko ab leetar. Leetar boobu moom lay leeral foofu. Cheikh Mahamadul Amin itam maanaam fonk gum fonk Cheikh Moustapha ak naw gum ko naw tax na ba kun tudd fi moom ku rëy ci boroomam rek mu ne ndax mel na sama waaji, ndax mel na ne sama waaji, te mooy Cheikh Moustapha la ci jublu, ndax mel na ne sama waaji. Kon loolu di loo xam ne ay seede la yoo xam ne yun munta ñàkk a indi la mu dox ci diggam ak diggante Cheikh Mahamadul Amin ak Cheikh Mahamadul Moustapha. Bokk na ci li tegtale itam seenuk xaritoo ak seenuk jaxasoo ak bëgg gum ko bëgg, mooy bi nga xamee ne sëriñ bi wàcc na te Cheikh Moustapha jóge Kayel ñëw njaareem, te Cheikh Mahamadul Amin dem ci moom bëgg mu ñëw xool sëriñ bi, te Cheikh Moustapha mel ne ku doon gàntal booba ndax ay tool yu mu bàyyi te war caa dellu ngir liggéey baag yu ni mel.
Wax nañu ne daa jël lafu mbubam fas ko ci lafam, maanaam lafu mbubam, ne ko tey daal duñu tàggoo mukk li fekk duggoo ci kër gi. Loolu tegtal bu wér la boo xam ne seenu jaxasoo ak seenu xaritoo lool rek doon ci sëkk tegtal ak seere. Kon xam naa dañuy wàcce foofu kàddu yi rek di ko ñaanal sunu borom di yokk ay ngërëmam ci moom ak i leeram, te yokk ci moom ngërëmal Serigne Touba ba faaw rek li fekk jant baa ngi fenk ak so. Ndax képp ku dib taalibe rek amel na ko njukkal moom Cheikh Mamadou Moustapha, képp ku dib taalibe rek amel na ko njukkal lu rëy rëy rëy. Yal nañu ko sunu borom fayal. Di dellu di ñaanal sunu kilifa gi di Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo ñu may poseb ñu man di tase ci jataay bu mel nii, di waxtaane jëmm yu mel nii ak di leen fàttaliku ngir ñu man di ci roy ak di ci niite ba man di xam fi ñu teg sunu tànk. Jërëjëf Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal bu baax sunu borom yàggal la fi te dolli la ak wér ba mboolem naal yi nga yéene ci yoon wi ak ci diine ji ak ci taalibe yi, sunu borom defal la ci lu kawe sa njort, kawe njortul mboolem taalibe yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.